Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Mbokk yi, jullit dafa war a jàppale moroomu jullit ba, chrétien dafa war a jàppale mbokk chrétien wam, juif dafa war a jàppale mbokk juifam. Waaye wax ji mooy lan? Mooy jullit dafa war a jàppale mbokk jullitam. Jullit jàppale mbokk jullitam mooy gis dëgg te wax ko, mooy gis dëgg te wax ko. Te dëgg mooy Israël colonialiste la. Dëgg bi mooy Israël dafay noot Israël, dafay noot Palestine. Dëgg bi mooy Israël, c'est un état impérialiste. Dëgg bi mooy Israël moo tooñ. Loolu mooy dëgg. Te yéen ñii nekk fii, loolu moo leen fi indi. Donc waru leen am benn gàcce, benn complexe ngeen nekk jullit di jàppale jullit yooyu ñuy noot te nekk Palestine. Ndaxte nag at yii passé dafa am ñoo xam ne dañoo am complexe ba ci jullit yi. Dama ne am na ñuy jëfandikoo diine ngir noot askan, loolu bëgguñu ko. Jëfandikoo diine ngir noot askan, bëgguñu ko. Waaye jëfandikoo diine ngir fecci askan, ngir libérer askan, ngir émanciper askan, ngir xeex nooteel, diine boobu baax na, jëfandikoo boobu baax na. Loolu ngeen di def moo tax ñu ne Palestine ci kaw, Palestine ci kaw, Israël ci suuf. Palestine ci kaw, Israël ci suuf. Israël dégage, Israël dégage, Israël dégage. Bay Israël moo tooñ. Li am mooy Palestine, ce sont pas des terroristes. Palestine, ce sont des résistants. Palestine, ce sont des résistants. Vive, vive la résistance brave et héroïque du peuple martyr de Palestine. Lii mooy wax ji. Palestine vivra.